Ba léegi mënugu leen a accepter ndëngte yi nekkoon ci nguuru Macky Sall. Sérieusement, lii bu nekkul preuve, lan mooy nekk preuve? Bu fekkee benn nit bu ñuy topp ay jalgati ci wàllu alal diggante 2012 ak léegi 12 at, nga mën a dajale ci ay bien te kenn mësula confier lu askan wi bokk, lu dul ni simple député nga woon, nga mën a am ci ay valeur loo mën a joxe garantie lu ëpp 30 milliards ci franc CFA. Dëgg-dëgg, même say avocat sax encadré wuñ la bu baax, parce que même ay avocat am buñ ko encadré woon moom Farba Ngom encadrement bu baax, daañu ko wax ni loolu risque la, parce que yow dañu lay tuumaal ni da nga jalgati alalu askan wi di ci fo ndax ay privilèges yu la Macky Sall joxoon. Nga ñëw ni da nga bañ ñu tëj la kaso, tax nga jël lu tolloog li ñu lay topp ci ay bien. Yow kay kon mënoo miim, yow kay kon da nga gën a jox ki lay topp ci wàllu yoon ni ko li nga may toppee nag dëgg la, ay la yëwan mu ngi nii, kaay ma delloo la ko. Daanaka loolu lay signifier, wax dëgg Yàlla, parce que ci am-am bu légal bu lew nit mënu fi dajale lu toll noonu te gisuñu loo liggéey, gisuñu loo am, dénkuñu la lu askan wi bokk, amoo takkatel ndomba tànk, dénkuñu la kees, dénkuñu la budget. Mais li Farba Ngom di graaw graaw, Tahirou Sarr moo gën a graaw. Mbokk yi, dama leen di may ngeen xool tuuti tableau attentivement, ngeen lire tableau engagement yu Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Defe naa ni am ngeen temps pour mën a lire li nga xam ni mooy engagement bu Farba Ngom ak engagement bu Tahirou Sarr. Tahirou Sarr ñaari immeuble ak lu toll ci 8000 hectares ci wàllu suuf, bàyyi 8000 hectares équivalent su pratiquement 80 kilomètres Dakar Thiès. Lu toll noonu ñu jox ko benn nit ci suuf, bayu ko, exploité wu ko, def ko moomeelam, kenn du fa dugg, kenn du fa dox, kenn du fa dem, mu utal ko ay këyit di ko garanti ci di ci tibb ay milliards ci saa bu ko neexee. Au nom de quoi? Bu ñu ne ñi dañu jalgati alalu askan wi, mais bàyyi 88 000 hectares, xool leen bu ñu ko doon bay tey ci wàllu ceeb, ñaata la mën a wàññi ci ceeb bi Sénégal di importer? Bu ñu ko doon bay ci yeneen, xool leen kon ñaata quantité la Sénégal man di exporter di ko yóbbu à l'étranger. Te du ñoom dong, am na ñeneen ñoo xam ni itam enquête mun na génnewaat yeneen i jalgati yoo xam ni def nañu ko ci alalu askan wi. Et tey ñi ne ci opposition bi comme Mansour Faye nee na justice ni mu doxale ci Farba Ngom du la dara lu dul di chercher lu neex benn prince, maanaam di chercher lu neex Ousmane Sonko. Kon Sonko dañ ko tuumaal malgré li ñëw lépp ci ay preuves, yéen a ngi continuer naan Ousmane Sonko moo jàpp lu Farba Ngom. Quelle farce! Ci ay caaxaan ngeen nekk, ci ay caaxaan dong ngeen nekk. Boo sukkandiku ci kàddu yi bàyyeekoo ci Cheikh Diba mi xamle ni dafa jaaduwul sax tey nit ki ñu jox ko fonction, jox ko voiture de fonction, jox ko ay privilège ak salaire, ba noppi continuer di ko jox carburant. Sakkanal googu ñuy sakkanal mun naa tax Sénégal garder lu sakkan ci ay milliards ci wàllu xaalis. Fépp fu ñu doon pasar pasaree alalu askan wi, tey ñu ngi fay sakkanal xaalis.
Ci ni ñuy subventionné, nañu xool ban yoon moo gën. Est-ce que Cheikh Diba, ministre des finances, bi am otoom, état bi am lu mu warloog moom di ko fay, nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ may fay mu néew mu gàtt, soxlawu ma nag état bi mu gunge ma di ma fayal sama carburant, muy sama essence waaye sama gasoil. Te fi may wax ak yéen nii, état bi mu ma koy fayal.
Bu fekkoon ci nguuru Macky Sall gestion bu mel nii moo fi nekkoon, nit du xalaat jël lu mu moomul, parce que moom sax li mu foog ni am na ko ci ay privilèges dañ ko dul jox lépp jamais, parce que réew mi Mënul dox ci wàllu lijjanti lu mu fay ay salaire. Fii ak ñu ngi fay ay salaire, réew maa ngi dox. Loolu xel mënu ko nangu te xel mënu ko xalaat. Am réew buy dox day fay ay salaire am ba noppi dese weccet bu mu defee ay investissement wala construire ay infrastructure ak ay édifices.
Ci 2025 bi ñu toll, état du Sénégal war naa génne lu ëpp 3000 ci ay milliards yoo xam ne da koy fayee bor. Diggante 2019 ak léegi, suñu masse salariale dafay daw daw bu xaw a jéego yu xaw a am doole, jéego yoo xam ne moo ëpp suñu économie li mu ñuy andil, moo ëpp tamit suñuy recette fiscale rythme bi muy dawee. Ñu xool dépense de fonctionnement ni état di dundee, ñu gis ne am na ci yu bari yoo xam ne xëy na ñu ngi ko doon def, amaana baax na, waaye mën nañ fexe ba objectif bi ñu ci doon wër ñu atteindre ko, te lañ ciy dépensé duñ ko def.
Macky Sall dafa leb ba xamatul fu muy lebe, muy hypothéquer ay édifices publics, boole ci ñoom ci seen bopp ñooy taxaw lijjanti xaalis bu ñu jëndee tabax ay immeuble yu ñuy louer ay structure de l'État. Sàcc sa alal, tabax ko dëkkuwaay ba noppi luyewaat la ko. Sans compter ñu dem ba loolu teewul ñu gën a surendetté, ñu mujj taxawal léegi ay agence yu état bu Sénégal piloté, ñu mën di génne ay dette ngir gën di lawal seen ak càcc. Bala ma jooy jàpp Macky Sall ne amul dara lu muy tiit, moo gën a am lu muy tiit, parce que ñi doon sàcc ñëpp moo leen tungoom, moo leen boot, moo leen jox sañ-sañ, moo leen jox privilège, moo leen jàppandala ñu doon fowee alalu askan wi. Waaye wax dëgg Yàlla, képp ku taxaw naan da ngay défendre Tahirou Sarr tey, nga dégg moom garantie bi mu jël antana fay benn nit boo xam ne tey mun nga jël pour ñu bañ la dugal kaso, nga garantie lu toll ci 400 milliards, 400 milliards, 400 milliards, benn nit nga joxe ko garantie pour bañ a dugg kaso. Non, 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 non. 8000 hectares suuf ak ay immeubles yu jar ay 30 milliards, et ñu ni da nga nice, ki nga bokkal deal bi ñu ni dafa nice, ngeen ni Farba Ngom li ñu ko tege loxo politique la. Non, man mënuma comprendre Sénégal. Moi je pense benn benn militant yu APR yi di wax dañu ñàkk a respecté askan wi, dañu wégul askan wi, dañu nawloowul askan wi. Yow dañu la jiiñ sàcc, nga ñëw gën a prouver liñ la jiiñ, parce que nag bu ñu ne da ngaa sàcc ay milliards, ngi indi ci ay bien lu toll noonu ci ay milliards di ko garanti pour bañ ñu jàpp la, dañ naan la hey, yaay sàcc bu mag bi. Parce que non seulement du ñu jël li ngay garanti pour mën la bàyyi nga am liberté, mais dañu koy jël nangu ko delloo ko ci askan wi ba noppi sanctionné la comme ni mu ko laajee. Et am na ay yéenekaay yu bind sax ñeneen ñoo xam ni ay prête-nom lañu ci ay sociétés yoo xam ni ñooñu ñoo leen moom. Am na yeneen enquête yu ubbeeku yuy gën a yaatu pour ngeen gën a comprendre nan la Macky Sall ak ay gaayam jiite woon Sénégal, di fowe alalu askan wi, di caxat-caxatee suuf si. Tey loolu ñuy wax ci suuf si Tahirou Sarr waroon na tayle pour ñu bañ ko dugal kaso, toll ci 8000 hectares. Ñaata hectares la fa Mansour Faye am? Ñaata hectares la fa Marième Faye Sall am? Mais ñaata hectares la fa Frank Timis am? Frank Timis bi nga xam ni mook Aliou Sall dañu ne woon ñett ci pétrole Sénégal, ba ñu doon wax naan nañu Aliou Sall fay suñu ay 400 000. Chaque Sénégalais am nga droit am 400 000 ci xaalis bi Aliou Sall luubal. Mais nañu ñu wax Frank Timis moomu ñaata hectare lañ ko jox ci suufu mbaan ak yeneen i nit. Am na même ay hommes d'affaires yoo xam ni xëy na nekkuñu ci politique wala contre ñu gouvernement, la ñu leen fa jox ci suuf te exploité wuñu ko, dañ ko war a nangu. Li nekk ci mbaan ñu jox ko ay nit, état bu Sénégal dafa war a am courage nangu ko, nangu ko, ñu jël ndaw ñi au lieu ñu leen di yóbbu ay Espagne ñuy witte ay fraises ci espagnol yi, ñu investir yóbbu leen fii ñu bay ceeb, bay lijum, bay bele, ba nga xam ne dootuñu am problème mu farine, dootuñu am problème mu mboq, dootuñu am problème mu basi, dootuñu am problème mu ceeb, dootuñu am problème mu diw, parce que dinañu produire, daañu bay foofu ay xeetu meññiteef yoo xam dañ ciy segg diw. Sénégal lépp lu muy importé ci wàllu lekk mun nañ ko bay ci suuf si nga xam ni Frank Timis, Tahirou Sarr Marème Faye Sall, Mansour Faye, ñoom ñëpp am nañu ko ci suufu mbaan soosu, ci suufu wàllu si. Ñu jàpp suufu Sénégal, séddoo ko te bayuñu, sàmmuñu, yettuñu, samp seeni ay borne, utal ko ay kayit, titre foncier, mu jox leen privilège boo xam ne lu ñu bëgg a décaisser ci banque yi mun nañ ko décaisser. Sénégal di continuer di importer, Sénégal ay doomam di gën a ndóol, Sénégal ay doomam di gën a ñàkk, Sénégal ay doomam di gën a souffrir. Alors yéen ngeen jël suñu suuf toog ci, def ko muy seen moomeel. Loolu nan la tudd? Loolu nan la tudd? Démb maa ngi ci wax ak benn nit, ma ne ko gis nga espace bi boole commune Sindia, Ndiaganiao, Sandiara, Malicounda, gis nga bu ñu yemoon ci toolu baykat yi, li ci des lépp nekk àll, ñu exploité ko, mën nañu faa produire loo xam ni doy na sëkk Sénégal ci wàllu dund. Mais bàyyi 8000 hectares, loolu mën na bu ñu ko bayoon lépp ceeb, mais Sénégal du jëggaani ceeb. Mais Tahirou Sarr lan lay def ak suuf soosu? Lan la ci doon def? Dara. Jox ko valeur, utal ko këyit, mën di dekkee sa xaalis ci banque yi. Mansour Faye suuf si nekk ci loxoom, mais lan la koy doyee? Dañ ko war a jël. Foofu am na ndox, ñu ut ay machine, bàyyi ñu def comme chinois yi. Xale yi bëgg nañu liggéey, xale yi bëgg nañu liggéey, ñu yóbbu leen foofu, fay leen ay salaire, def leen ay fonctionnaire, am ñu leen di contrôler ak di leen superviser, ay techniciens nekk fa ñu liggéey. Nañu jël 50 000 personnes wala 30 000 personnes, ñëpp doon ay ndaw, ñu utal leen ay logement comme li ñuy defee ay université. Xale yi dem dëkk fa di fayeeku seeni ay salaire, di liggéey, lépp lu Sénégal di lekk ñu koy liggéey. Ñu fexe leen a jàppale, ñu am ay industrie yoo xam ne Sénégal mun nay fabriquer lu nekk. Mais suuf soosu duñ ko bàyyi ak benn nit. Loolu xel mënu ko nangu te jaaduwul. Tax tey bañ a dugg kaso nga ni suuf soosu mun naa ko garanti, mais le fait nga génne bien yu toll noonu en tant que garantie, mooy yaa ngi gën a taxal sa bopp ak càcc, yaa ngi gën a wax sénégalais yi ni ab sàcc nga. Am bu jaaduwul. Xam ngeen ni bu ñuy toog di banaliser, di fowe këru président assemblée nationale, ñu naan dañu ko jaay, naan Tahirou Sarr moo jënd lii, kii moo jënd laa. Loolu manque de respect bu toll noonu ci alalu Sénégal. Maa ngi dégg benn analyste politique mu ni est-ce que palais sax hypothéqué wuñu ko? Ah mais bien sûr, mën nañ ko def question, parce que bu ñu eggee ci hypothéqué building administratif, bu ñu nee hypothéqué nañ palais, bu mu bett kenn ci ay nit yu ànd ak ay simple homme d'affaires ñuy teg ay deal. Farba Ngom taxaw ba ci gunda rek kàmm naan du man dong maa lekk, am na ñeneen ñu lekk, dinaa leen tudd benn par benn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, na leen tudd ñoom ñëpp, ngeen génne alalu askan wi. Ndakaaru tey bi ñu nee Sénégal dafa gën a ñàkk, nit ñi gën a sonn, nit ñi di gën a souffrir, la façon bi ñuy tabax ay immeuble gën a gaaw Dakar, gën a sakkan Dakar, gën a rapide. Et CENTIF bi def rapport ci Tahirou Sarr ak Farba Ngom, ñoo jëkkoon a def benn enquête ay vers 2008 ci blanchiment d'argent yi nga xam ni moom la ñuy def ci Sénégal, di ko dugal ci suufu Touba, Dakar, Mbour. Mais tey ñii ñu jàpp ni nañu ñu wax seeni ay bien, seen kër yi ñu am Mbour ak Saly, seen kër yi ñu am Touba, seen kër yi ñu am Dakar, seen suuf yi ñu am. Nañ def audit foncier diggante Diamniadio ba Bambilor, nañ def audit foncier Xolpo Dagg. J'interpelle directement ministre Fofana. Bi muy soog a falu demoon na fa, gis na fa ay litige yu fa am foofu, kenn xamul ñaata hectare la fa Farba Ngom am. Ab bergerie sax am na ko fa, nañ fa dem defi enquête. Bergerie sax am na ko fa, nañ fa dem defi enquête. Mais sans compter ñaata hectare la ñuy jël di ko dajale ci suufu nit ñi. Mais xanaa ñoom dong ñoo bëgg teranga, xanaa ñoom dong ñoo bëgg dëkkuwaay, xanaa ñoom dong ñoo bëgg luxe. Xanaa bu ñu amoon sel xel sax xam ni li ñuy dajale ci alal mënuñu koo tedde, sans compter immeuble yi ñuy tabax def ci yeneeni tur. Da gars yi dañu approfondir gëstu yeeg enquête yi ak question yi. Ay immeuble yu ñu tabax def ci yeneen non ñii, c'est-à-dire que nguuru Macky Sall, anam gi ñu doon fowee Sénégal ak di ko fowee Sénégal yi, di ko fowee suñu ay bien, wax dëgg Yàlla xel mënu koo nangu. C'est trop exagéré, c'est trop exagéré, dafa jéggi dayoo. Njort nañu ni.
Duñu leen dugal kaso dong lem seen ay dossier, mais dinañu nangu alal ji ñu wax ni am nañu ko ngir liggéey liggéey bu dëggu ci jàppale Sénégal mu génn ci ndóol gi mu nekk.
Nga xam ne Farba du ko ndaw. Conférence de presse na nañ ma jox du xawma liñ may toppee.
Waaw.
Ñu ne waaw. Avocat yi génn daal ne dossier bi gisuñu ko, nan ñu wax lu ñuy toppe.
Waaw.
Ñoom Abdou Mbow nekk assemblée di ñu tànqal. Farba wuy ji.
Waaw.
Gaa yi jox ko liñ gaa yi jox ko dossier bi.
Waaw.
Farba bi mu génnee moom maam yar bi daa yokk lool.
Waaw.
Waaw, bi mu gisee liñ koy toppee moom waxatut.
Waxatu la.
Ay avocat am bi ñu gisee liñ leen di toppe waxatuñ. Waaye li ma ci gën a jaaxal mooy Farba bi ñu ko joxee liñ koy toppee ba léegi Abdou Mbow ak Aïssata dañoo disparaître.